شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 14 ci Shawaal, muy weeru kori, di fukkeeli weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 13 ci weeru avril ci atum 2025. 14 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy teete rek wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu defal yërmaande lu bàyyi koo fi yow, Yàlla na nga jàppandal ak njub ci sunuy mbir. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: li njëkk ci li nga xam ne dees na ko regle jaam bi bis penc ba ci ay jëfam mooy ay julleem. Bu baaxee texe na, bu baaxul perte na. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna awwala ma yuxaasabu bihi al-abdu yowma alqiyaama min amalihi salaatu, fa in saluxat faqad aflaxa wa anjax, wa in fasadat faqad xaaba wa xasir. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtu na tàbbi 5h40, 5 waxtu yu tegal 40 simili, tisbaar 13h34, benn waxtu bu tegal 34 simili, tàkkusaan 16h34, 4 waxtu yu tegal 34 simili, timis 19h22, 7 waxtu yu tegal 22 simili, gee 20h33, 8 waxtu yu tegal 33 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h55, 6 waxtu yu tegal 55 simili, di so 19h18, 7 waxtu yu tegal 18 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.